Ñu dem ci revue de presse bi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mahmoud, yéen a kaay yi bi ñu xëyee wax nañu xët yi, waaye yow la ñu bàyyi nga xóotal ko léegi.
Ñaata minute la am?
Heure bu la neex. Ah, yow xam nga chef nga.
Déet, non.
Déet, producteur extérieur nga ci télé bi.
Non, ci ay rajo ba.
Ah, rajo.
Rajo ba laa doon producteur.
Saa yoo xëy, xam nga tey damay def rajo buissonnière.
Ah bon?
Tey de rajo buissonnière laay def.
Lu tax?
Tey damay dem feneen, daa am fu may dem.
Toog fii tànn poids lourd ak léger ba mu neex la nga ne da ngay daw liggéey yow.
Tey damay def rajo buissonnière, damay dem tribunal.
Ah, wax nga dëgg.
Wax nga dëgg kay.
Fàtte woon naa mbir mooma.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Est-ce xam nga ban salle la?
Ah.
Une.
Yow miin nga fa di.
Laa ilaaha illallah. Tribunal nag moom mook central la yem ci man.
Dégg naa ca soo ba tey besele nga saraxe ndox mu sedd ak gerte xott. Nga tapet la, ñun ñaar la ñuy gisé di.
Non, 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 du mettee noonu nag.
Te chef de gang bi du dem.
Déedéet, lu tax?
Demul de.
Ana chef de gang?
Mu ngi toog.
Lu ko tee dem?
Xool kook ay weeram muy mel ni Malcolm X.
Ma xool.
Xool ko. Wala guñ la ko. Uy ko.
Non Pape, da nga maa bëgg a dugal quoi.
Gisoo ko muy mel ni.
Non, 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 da nga maa bëgg a dugal.
Ah.
Oui, da nga maa bëgg a dugal quoi.
Da ngay bañ ñaani la sa émission.
Merci beaucoup.
Waaye mënu ma njëy li télé biir yëpp, yow revue de presse rek moo fi beneen émission. Waaye xanaa bëggoo feeñ.
Man.
Waaw.
Baax na.
Promotion du doy.
Billaay wóor na.
Jëlal benn hebdomadaire tuddee ko Charlie, astafurlah, tuddee ko Mohamed Sow.
Baax na. Diallo baax na.
Ma ba wax la.
Bàyyi ma waaw ayca.
Jërë ngeen jëf.
Ma door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci AFP, Alliance des forces de progrès, ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci seen biir. Yéenekaay bi nañu kii nga xam ne moo di Malick Guèye mi nekkoon secrétaire, mi nekk secrétaire général bu jeune APR AFP ba noppit nekkoon conseiller technique ci Assemblée nationale, dàq nañu ko. Li tax ñu dàq ko, yéenekaay bi nañu daje bañ doon amal ci diwaanu Bandian, yéene jañu fa wax ñoom ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi parti Moustapha Niass bi ci ne dañoo war a am candidat atum 2017. Loole dafa jur coow ba tax na daal bokk na kon ci li ñu ko fi jële. Observateur dikk ñun ci dàq gàk na mu demee, article bi ñu ko jébbal ak lépp ak ni mu demee, du dara loo xamante ne ji Observateur bàyyi na ko ci gàttal, lépp la ñu leeralal. Sud Quotidien moom xëy jël mbir moomee amee ko ci xëtamu njëkk, mu di lan? Ndaw yi nga xamante ne ji ñoo nekk ci Alliance des forces de progrès, mu di parti Moustapha Niass bi, li ñu bëgg moo di Moustapha Niass daal di démissionné, na tekki ndombal tànkam, ndax dañ koy faral di wax na yaa lakk daay gi, yoon yu mu jël bu ko wàccul dana masa lakk daay gi. Sud Quotidien dikk ak ñun ci loolee. Populaire moom it noonee la def ak li mu gis daal ne ki nga xamante ne ji moo di El Hadj, moo di kon Malick Guèye mi nekkoon conseiller technique gu président Assemblée nationale, Niass daf ko sacrifié, dàq nañu ko. Loo li tax ñu dàq ko, li ci Observateur wax la ci Populaire wax. Moom nag di Malick Guèye, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko daal moo di nee na gëm na ne kon opinion bi, mu di askan wi, dana ko atte diggam ak Moustapha Niass. Le Témoin nañu tey ji ci alxames ji sax nar naa tàng ci moom Moustapha Niass, ndax dana daje cadre yi parti bi, te ñoom li ñu bëgg moo di parti bi am candidat atum 2017. Ndaw yi nga xamante ne ji ñoo nekk ci parti bi te jibaloon xalaat boobee te bëgguñu ci des ginnaaw, dinañ dem jàppale leen, bu ko jaree sax ñu yóbbaale fa ay pancarte. Réew mi Quotidien nañu parti bi ci boppam moo aw ci yoonu tas, mu di AFP, Alliance des forces de progrès au bord de l'implosion. Li ci journal bi gis moo di secrétaire général jeune yu parti bi dàqee nañu ko ci Assemblée nationale, jigéeni parti bi ñoom it di fépp ngir bëgg a tàggu ak ki nga xamante ne ji moo di Moustapha Niass. Ñu dem ci Grand Place mi dikk ñun ci kaddu yu bawoo ci Youssou Ndour. Youssou Ndour, ministre conseiller de la République. Yéen kaay bi nañu Macky Sall ak la mu demoon ci réewum France doon jàppale Charlie Hebdo, gannaaw bi coow topp ci, Youssou Ndour am nay kaddu yu mu yëkkati ngir di leeral. Li mu wax moo di Macky Sall kan gam-gamlewul diine ji mu bokk, moo di jullit ak xan la. La mu dem ca Charlie, ñu organisé woon manifester ba, ñoom ñoo nax chef d'état yëpp, ndax bu fekkonte ne waxoon nañ leen ne bu ngeen ñu jàppalee ñu def marche dimanche, mercredi dañuy defaat la ñu defaatoon. Kon nee na bu ñu wootee duñu gis kenn. Youssou Ndour ne bu ñu jaxase, bu ñu def amalgame ci diggante teewaayu Macky Sall ba foofee muy président ak ngëm-ngëmam, ndax président jullit ak xan la. Moom jullit bi Macky Sall mi ngi nii ci La Soleil gàddu fa ab moolam. Lii yéen kaay bi nañu démb la woon ba ñuy teg xeer bu njëkk jëm ci deuxième université de Dakar. Journal bi nañu université boobee fii ak 2 weer, 24 mois, ca la ñu ko fas yéene livré. Liggéey ba kon door nañu ko. Liggéey ba kan moo ko amee? Le Quotidien xëy ci dikk ak ñun, mu di ki nga xamante ne ji moo gagné marché bi, mooy maire bu Touba di Abdou Lahad Ka. Yéene kaay bi nañu deuxième université bu Ndakaaru, tabax bi ak it li nga xam ne noonu lañ koy doxalee daal, Touba Matériaux di entreprise bi nga xam ne Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, moom moo ko moom, moom moo gagné kon boobile marché. Askanu Ngicc nañu jóg te xam ne seen huile, seen éthanol, projet bi ñuy def foofee ma ngay sulli seen néewi maam ya. Yéen kaay bi nañu am na profanation, di daal xotti war ma goo xamante ne def nañu ko ci armée de, ndax liggéey yi ñuy def foofee, machine yaak fa ñu jaar dañu sulli néew yi ñu suuloon. Loolee askan wi ñoo ko wax. Bari na it loo xamante ne ji mi ngi koy yàq ca dëkk ba Ndakaaru ak li nga xamante ne ji naroon naa yàq maanaam.
Turu dëkk bi te waa DIC jël ci ay matuwaay. Pape, mi ngi nii, déglul bu baax Pape Cheikh lii. Yéenekaay bi ne nañu waa division investigation criminelle ñoo ko jàpp, di benn Chinois boo xamante ne ji mi ngi wuyu ci turu Yang Meng. Nee na dafa gérer fii ci Ndakaaru benn bar bu tudd Tam Tam, mais moom ni muy gérer bar bi mooy dafay dem Chine, jëlee fa ay xale yu jigéenu chinois, indi leen Ndakaaru, soppi leen ay caga ba ñu jàpp ko. Yéenekaay bi nag, li ñëpp laaj bi xibaar bi jibee mooy comme chinois yi ñoom seen dara du yàgg, kon seen jigéen ñi mbedd yi nu ñu war a mel, Pape.
Voilà, libéré naa la.
Mais na nga liggéey si nag.
Yàlla baax na, damay rajo buissonnière tey.
Na ngay liggéey si, Pape.
Ay wax nga bëgg, jërëjëf.
Il faut venir justifier ton salaire.
Waaye ma ne bàyyi ma yow producteur pour.
Non, loolu dama koy tontu nag. Vraiment, bu doon ñëpp noonu la ñuy dooree waar ni ngay dooree waar yow. Wax fa dëgg Yàlla moom, macha Allah.
Xanaa dee nga.
Voilà, kenn mus Kenn musu la woo nga naan dama feebar wala dara.
Xanaa dee nga.
Toujours prêt. Wax fa dëgg Yàlla.
Bëgg télé ak micro rek, kenn mësul gis loolu. Des na tuuti may selfie sama bopp, di defal sama bopp émission yi, di filmer, di ko réaliser en même temps, voilà.